Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Mais sama gars yi, tey dama bëgg ñu jàkkaarloo waxtaan quoi, parce que à tout moment, à tout le temps, maa ngi gis Ousmane Sonko bu amee dossier wala mu am ak yoon rendez-vous rek, ñenn yenn patriotes yi di dalal seen xel, jàpp ne bu demee foofu peut-être mën naa am mu am ndam foofu wala mën naa am mu am fa dara, parce que nee nañu jot nañu ay renseignements yoo yuy wax ne juge yi nekk foofu dañoo baax wala dañoo gore wala dañoo dëggu. Gis ngeen, président Ousmane Sonko moo dul am benn benn victoire ci kaw Macky Sall. Du ko masa am, parce que Macky Sall lépp lu mu mën a def pour éliminer Ousmane Sonko ak képp ku taq ci moom. Xam ngeen bu njëkkoon président Macky Sall, maa ngi jum sax naan président Macky Sall, Ibou Ndafa bu njëkkoon kenn rek la ragaloon, mooy président Ousmane Sonko. Mais dem na ba xam ne carrément Ousmane Sonko bu yabalee dàll bi muy sol ne dem leen ngeen votel kooku, kooku day duma candidat bi mu fi teg, parce que Yàlla nattoowu ko mu am ay candidat potentiel yoo xam ne mën nañoo jël réew mi. Ay njallaxaan la yor ak ay xusma ñàpp. Ginnaaw xam na loolu nag, lépp lu mu mën pour képp ku mu jàpp ne yow mën nga yàqal candidat am boobu mu jàll, daf lay jéem a éliminer. Te loolu lépp mu ngi delluwaat ci kaw président Ousmane Sonko, parce que benn candidat moom la fi Yàlla dogal ne ku mu jàkkaarlool ci làng gi balaa midi say mbokk lëng la yóbbu. Moom nag ginnaaw xam ne ne kooku ku mu àndale kooku da ngay daan, day jéem a fexe ba kooku du dem te du ànd ak kenn kuy dem, te loolu mu mënul nekk. Léegi nag dalal gi ngeen di dalal seen xel, jàpp ne tribunal bi nga xam ne moo nekk Ziguinchor, président Ousmane Sonko dafa war a am ndam. Yéen lan moo tax ngeen dal xel quoi? Ibou Ndafa day jël président Ousmane Sonko yóbbu ko ba Ziguinchor, mu boolewaat ko ci liste yi. Même laa même bu fekkoon da koo def, même bu fekkoon daf koo delloowaat ci liste yi sax, boobu warul tax seen xel yi dal. Président Ousmane Sonko néew ma du dem ci élection yii de, mais dina doon lu jafe lool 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 sax. Ousmane Sonko dafa yàgg wax benn kàddu, te kàddu gi dama leen koy tegal ngeen déglu ko, ñu déggandoo ko ba pare, après ñu ñëwaat.
Li ma leen wax dafa leer. Gis nga, Macky Sall xamul waxtaan, xamul waxaale. Rapport de force la xam, xamul leneen. Ñu foo ne lii dina ko arrêté, ni mu koy defee la koy defee ba mu jeex. Joxe na instruction ba Conseil constitutionnel nag. Les soi-disant sages, bu ñu jógul jël suñu responsabilité jàmmaarloog moom, li muy def dina ko def.
Lii la waxoon. Léegi nag ginnaaw ñun dugg nañ ci gaalu négociation ak jàpp ne Yàlla baax na ak mën nañoo am chance juge bi def lii wag laa, comme ñun suñu avenir réew, suñu avenir leader muy président Ousmane Sonko, dem nañ ba wékk ko ci loxoy Macky Sall. Loolu mooy c'est fini quoi, parce que li nga xam ne moom moo war a libérer Sénégal, li nga xam ne moom moo war a libérer projet bi, li nga xam ne moom moo war a libérer président Ousmane Sonko, loolu askanu Sénégal la, population Sénégal la. Dañoo nekkoon ci yoon bu baax bi nag, fi nga xam ne bañ fa jàppee ba léegi Ibou Ndafa daa jaaxle, ñu dem ba ca fin ba ñu mal ne ko bàyyi suñu loxo. Loolu nag bari na ay nu mu ko waxee, bari na lu ko waral quoi. Du ma blâmer sama bopp, du ma blâmer kenn koo xam ne moom moo waral lool, mais dama ne lii tax président Ousmane Sonko am ndam ci kaw Macky Sall, loolu askanu Sénégal la, mais du ay justice yi, ay procureur fii. Ñooñu Macky Sall moo leen diriger, di leen def loolu leen neex. Ñun ñu dem ba jël suñu yaakaar di ko wékk si ñooñu pour ñooñu ñu jox ñu ndam. Président Ousmane Sonko bu duggee ci liste yi sax laa la wax, ñu jox ko fiche de parrainage am, bu demee Conseil constitutionnel, gars yi dañ koy invalider foofu. Maanaam président Ousmane Sonko dugal ko ci ay élection moo yombul. Néew ma mënta nekk de, lu mën a nekk la, mais day tax day fekk askanu Sénégal jug taxaw. Mais jugoon nañu taxaw, mais actuellement dañoo toog wéeru nag si suñuy njëgënaay, bàyyee lépp ak Macky Sall. Moom mooy diriger, moom mooy xool li ko saf ci Ousmane Sonko mu def ko. Bu ko neexee mu dugal ko ci liste yi, bu ko neexul du ko ci dugal. Instant bi pour mu dugaat ci liste yi amul benn pression buñ teg ci kawam. Macky Sall pour mu dugalaat Ousmane Sonko ci liste yi moom lay neex, parce que benn pression buy tax mu forcé, bu ko forcé pour mu dugalaat Ousmane Sonko ci liste yi amul. Amul benn pression bu tegu ci kawam. Moom lay saf mu def ko, safu ko mu ko du ko def. Te xam nga ne Ousmane Sonko bu ko Macky tiimee ak paako da koy rendi, parce que dara luy nuroog jàmm lu war a jóge ci Ibou Ndafa jëm ci Ousmane Sonko moo amul. Dara luy nuroog jàmm lu war a jóge ci Ibou Ndafa jëm ci askanu Sénégal moo amul. Gis ngeen ko bërki démb li mu defaat, nee na ministre de la justice kan la fa teg?
Aïssata xaw ma am sa xaw ma Aïssata Tall Sall xaw ma kooku nga xam ne Ismaïla maa ko tane.
Astafurlah.
Maajoor sax laa la wax, xoolal moo tax ne Aïssata Tall Sall moo fi demoon France 24 waxam fa na kiiwam yooyu noonu, Orange Money woon fa xaw ma Wave, maa ngi def publicité sax. Léegi après ñun ñu toog di gën a dalal suñu xel, te moom mu ngi xool fu paaka bi gën a ñëwee mu ko fay dase, di changer ay ministre rek di def yëf, loolu yëpp pour préparer la. Mais yéen tamit loolu quoi, kenn xamul, kenn mënta wax lépp daal. Mais en tout cas na ngeen xam ne Ousmane Sonko mu ngi ci biir liste yi, bu leen tax ngeen jàpp ne combat bi gagné nañ ko. Ousmane Sonko nekkul ci liste yi, bu mu tax ngeen xàddi de. Ousmane Sonko li patriote yi di bañ a dégg faw ngeen nangu koo dégg. Même Ousmane Sonko bu dee mu ngi ci liste yi, plan B boobu ngeen bañ a dégg, da ngeen ko war a daas di fanaan. Waxuma la ngeen koy wax ci public bi naan am nañ plan B wala kii ma suñ plan B de, mais daas fanaanal. Parce que Ousmane Sonko ñu dugalaat ko ci liste yi, ngeen dalal seen xel, bàyyi seen programme yi ngeen doon waajal, mooy seeni stratégie yooyu yëpp ngeen ne comme Ousmane Sonko dugaat na ci liste yi, léegi nañ bàyyi stratégie yi. Boo leen ko defee mooy def ngeen erreur bu rëy. Même bu Ousmane Sonko nekkaate ci liste yi, continuer leen seeni stratégie, ndaxte fa à tout moment mën nañ yàq li ngeen defoon. Comme Ousmane Sonko ngi ci liste yi, continuer leen seeni plan ci suuf, seeni stratégie ci suuf, te xam ne lépp ci cappaandaw ba lay xewe. Ousmane Sonko nekkul ci liste yi, continuer leen seeni plan. Parce que li ngeen xas ba programmé, bu leen ci changé dara boo leen bëggee am ndam ci élection yi. Te ndamu Pastef mooy ndamu Sénégal, ndamu Sénégal mooy ndamu jeunesse bi. Kon yéen projet bi ngeen amee, ñun dañ cee am intérêt, ñun askanu Sénégal. Xam nga man bokkuma ci parti politique, yow mii di ma seetaan bokkoo ci parti politique, mais ñii seen projet ñun ñoo ci gis suñu bopp, ñun askanu Sénégal. Moo tax ñuy xeex pour sauver projet boobu, parce que sauver projet bi mooy sauver suñu bopp ñun. Looloo waral ñuy sonn ci projet bi, mais ñun bokkuñu ci benn parti politique. Mais li ma leen mën a xamal mooy Ousmane Sonko ngi ci biir liste yi, continuer leen seen stratégie. Ousmane Sonko nekkul ci liste bi, continuer leen seen stratégie. Li ngeen xasoon ba tàmbali, continuer leen ko, bu leen ko bàyyi. Jaan day bari pax, boo yoree benn pax ñu ñëw naka sakk, doo am foo jaar, da ngay waye di. En tout cas foofu laa mën a yemagum. Yaakaar naa ne xam ngeen li ma bëgg a wax nag. Voilà quoi, ngeen like vidéo yi, abonné, partager, commentaire positivement. Gars yi, xoolal fii waxtaan la, kenn ku nekk am nga sa xalaat nga wax ko, mais positivement quoi, dañuy débat rek. Jaayeen jëf sama gars yi.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool watee, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne Moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.